Olympique de Ngor laa nekk.
Pël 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 waay.
Écurie Olympique de Ngor, Olympique de Ngor.
Ngor Ngor Ngor.
Mais bu loolu yëpp weesoo quoi, ak nu mu mënti demee rek, dañuy sant
Waay pël pël waay, pël pël waay.
Waaw.
Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah.
Suñu borom mooy dogal, ñu dañuy sabablu rek, mais suñu borom bu dogalee tamit dañuy nangu. Ni la ko suñu borom bëggee, dañuy wax lu alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant waa Ngor yëpp, di gërëm waa Tànk Ngor, Wakaam, Yoof, di gërëm autorité yi bu baax ñi xam te ne ñoo ma jàppale si combat bi.
Ndeysaan, l'adrénaline commence à monter. En vraiment dire. Ndeysaan, l'adrénaline commence à monter.
Durant combat bi yëpp, waa écurie bi aussi maa ngi leen di gërëm bu baax.
Xool tension bi ndeysaan.
Maa ngi gërëm bu baax mention spéciale à Alsane Okola.
Ovation bi, tension bi jóg na. Non, ah ndeysaan, lamb waay.
Xam nga moom dafa def coonom, def
Xaar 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 kii
Oh.
ñaxam, def
pare wa.
Lamb waay li moo tax ndeysaan.
yitam, def lépp ci combat bi. Di gërëm bu baax aussi monsieur le maire, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jar na entraîné ba dee.
Sall Baba aussi, xam nga ne Ada Town aussi yëkkati na xaalis bu bëri def ko ci combat bi.
Ndeysaan, li jar na entraîné ba dee, walaay dëgg la. Oh.
Di gërëm staff bi yëpp, fan si club bi yëpp, maa ngi leen di gërëm.
Non.
Bi combat bi taxawee ba léegi yendalatuñu, fanaalatuñu.
Cë të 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 të.
Waa Ngor yëpp jàpp nañ si, ku am sa dërëm def si, ku am sa fukki dërëm def si, ku am sa 1000 francs def si.
Waaye lii mooy champion yéen entraîné ba dee. Oh.
Jaajëf.
Bolok yi li muy seer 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 yëpp, 5 bolok lañ jël.
Li jar na nàcc.
Kon xam nga ne loolu dara la, te bolok bu nekk 3000 la.
Quelle émotion.
Ba pare boole ko ay car.
Père
Quelle émotion.
Loolu yëpp soutien moo ko waral quoi.
père père yóbbu. Jaajëf, merci.
Sant Yàlla bu baax.
Quelle émotion.
Jërëjëf.
Merci.
Père ngi père lamb ji yóbbu na ko fu sore sori.
Ndeysaan. Quelle émotion.
Père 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 Balla Beye lamb ji yóbbu na ko fu sore sore sore.
Ndeysaan. Ndeysaan, l'adrénaline commence à monter. En vraiment dire.
Père lamb ji yóbbu na ko fu sore sore.
Non, li dañ ah.
Balla Beye 1.
Non.
Waaw.
Li jar na dem ba dee. Walaay dëgg la. Waaye góor waay góor li mooy garmi waay. O takkusaan waay. Non, fii la gër yi di feeñee. Moment bi jóg na ndeysaan. Ndeysaan, l'adrénaline commence à monter. Ndeysaan, oh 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 jàmbaar waay, oh guerrier waay. Ndeysaan ñàkk oh.
Ah, stade bi rafet na.
Li jar na waa.
Stade bi rafet na.
Ndeysaan.
Stade bi rafet na.
Li jar na remplir la mission jusqu'au succès.
Ah
Jusqu'à l'épuisement de toutes tes forces.
ah.
Waaw waaw.
Yaa ngi am, yaa ngi mel ni comme envie bëri instant.
Li jar non, li jar na stimuler ce table de le vaincre.
Ah.
Oui, en vraiment dire.
Li day yokk njàmbaar, njom, fit ak fulla, fayda ak jom.
Non. Quelle tension. À vraiment dire. Walaay dëgg la.
Kon lamb yëfu buur la, yëfu jàmbaar la, yëfu noobu la.
Ah oui, yëfu jàmbaar la, yëfu góor la, yëfu noble la, yëfu guerrier la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, vraiment dire. Pop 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 pop.
Ah, Catalina ngi nii, borom borom Tampico, borom King Café.
Ah, soxna si ziar naa la. Waaw waaw, ndaanaan ji, waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare.
Yaram daw na.
Tey lan nga wax ci
Oh, njaboot gi ndeysaan ñi
Non, sant Yàlla.
bés bi nga xamante ni,
seetaan télévision seen yaram daw na.
Waaw.
ci bés bi nga xamante ni tey Fallou Ndiaye moo ko tëgg,
Oh, yëmbal. Oh, waa Caaroy.
Dëgg la.
borom Ndiaye production.
Ndeysaan, yaram daw na.
Tey mu liggéey ci ak waa Siyaat.
Nekk coog sa saale ak télévision yi sel ndeysaan.
Aywa, bàyyil kii mu wax ba pare.
Dëgg la.
Waaw, magum làmb la tey, làmb instant yi.
Waaw. Dëgg la.
Tey lan ngay wax ci bés bi?
Waa, sant Yàlla.
Ndax waa Siyaat tey am nañ mbégte ci Ndiaye production?
Non, waa Siat dañu kontaan tey, ndax nee naa Fallou Ndiaye ñàkk a liggéey ak moom erreur la. Tey ku xool stade bi xam ne danga naan tey Balla Gaye bëre, wala nga ni Modou Lo, wala nga ni Siteu, wala Ama Baldé. Tey lambu ndaanaan la tëgg comme ni mu koy defee tout le temps.
Ah
Yàlla na ko Yàlla fal cat. Tey en plus ñu tuddee drapeau bi suñu partenaire nga xamante ne Ngaaka mën naa la suñu affiche yëpp mu ngi ci.
ah.
Donc tey mel na ne tey waa Siat ñoo représenté Ngaaka Blindé fii ci diggu stade bi tey.
Ndeysaan.
Ñu ñëw àndaale nag produit bu bees tàq. Gis naa li nga ciy def muy King Café.
Waaw waaw. King Café. Waaw waaw.
Nee naa leen King Café xaw ma moowu café bi la xaw ma, mais bayre bi ci moom.
Pop pop pop.
Barki Serigne Touba damaa yéem.
Non, daa neex sax, daa neex.
Non non, King Café neex na.
Waaw.
King Café boo gisee cawarte gim lay jox moom daal xoolal ba pare man daal image bi may xool sax ci xoola image bi.
Mais man bu tàng bi laa naanagoon, xaw ma nag bu sedd bi nu mu mel waaye.
Daa yëpp benn la, c'est pareil. Maanaam ni mu lay sawaree di la dooleel, neexaay bi mënuma ko comprendre.
Ah.
Mais image bi may sama yaram dafa daw tey. Xoola image bi.
Waaw. Lambu jee neex, lambu jee rëy.
Mais xoola image bi. Mais lii boo nee Diop 2 tourné waat ci Mor Kankan doo mën a comprendre lan la.
Mu ni Mor Kankan. Waaw.
Mais non, lii mënoo comprendre.
Saaku ceeb yi mënta dem ci kenn parce que dañoo waxoon ku gën a mobiliser danañ la jox 10 saaku ceeb, waaye saaku ceeb yi moom kenn mënu koo joxe jox, mais mënoo xam koo koy jox.
Waaw. Non non, lii saaku ceeb 10 yi dafa tuuti. Non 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 non. Mais xoolal boo nee Diop 2 drapeau yu blanc yi jóg, nga ni Mor Kankan yére yi yéeg.
Waaw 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 waaw.
Non mais man damaa yéemu.
Da nga yéemu.
Tey fin d'année la. Man mën naa ne lamb ji nga xam ne mooy meilleur lamb dans l'année, man dama koy jox tey Fallou Ndiaye.
Dëgg la. Ah. Macha Allah.
Franchement dañ waxante dëgg.
Waaw. Si.
Lii booy xool tey fin d'année la. Lii dañ ko waroon a tëgg.
Ambiance am, ambiance am.
Normalement jour 31 lañ ko waroon a tëgg.
Macha Allah.
Stade bi riir, Ñu def ko tàggatoo fin d'année 2024. Dugg ci 2025, dëkk bi neex. Ñëpp free happy, parce que loolu lañ sénégalais yi xam quoi.
Le 29 aussi Ibulaay mu ngi war a ñëw, yaakaar naa ne nga liggéey ak moom.
Le 29 bi kan mooy tëgg?
Ibulaay, Ibulaay.
Waa Ibulaay, waaw, il paraît Ibulaay mooy tëgg.
Waaw.
Mu ngi may woo.
Waaw.
Boobu dafa fekkoon ma génn, defe naa le 11 la xaw ma.
Modou Baye Fall mooy tëgg le Waaw, Modou Baye Fall Waaw.
Non, Ibou mooy tëgg le 29. Le 29 maa koy couvrir. Incha Allah du ñëwee le 29 ñu defaat comme dab.
Merci.
Waaw, kontaan naa daal boo bëggee dëgg.
Jërëjëf.
Maa ngi ñaan Yàlla waa Leewtoo TV année 2025 bi, Yàlla na nekk suñu année man ak yéen. Yéene ji ma am ci liggéey ak yéen, Yàlla na ko suñu borom dogal. Parce que wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen.
Merci.
Yéen a ngi jàpp ci réew mi.
Jërëjëf.
Parce que man mi ànd ak yéen Côte d'Ivoire, gis naa li ngeen déployé yóbbu Côte d'Ivoire. Loolu cuune mënu ko.
Jërëjëf.
Kon ça veut dire que yéen a ngi liggéey bu baax a baax. Kon yal na leen Yàlla jàppale, dooleel leen ba jeunes yi nekk ci Lutte TV, Yàlla bu seen yaakaar tas.
Amiin. Amiin, incha Allah.
Di tàllalaat loxo aussi bépp promoteur boo xamante yaa ngi ci làmb. Li ma leen di wax chaque jour rek, nee naa leen 2009 ba léegi ñu ngeeg yéen, dawuñu daayuñ. Kon nag bu leen nangu kenn di ñëw pour jaay produit am, ñëw foqati leen ci suñuy loxo, bu paree jaay produit am daw dem bàyyi leen. Ñëw leen ñu ànd liggéey comme niñ ko daan defee.
Incha Allah.
Yàlla baax na daal.
Merci.
Kontaan naa.
Merci.
Merci à tout le monde.
Jërëjëf soxna Catalina.
Le champion.
Le champion Mbaye Gouy Gui.
Champion Mbaye Gouy Gui ñëw na, waaye avant tout, ñu féliciter notre leader politique, Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lépp ci lañuy Ousmane Sonko la. Wallaay Ousmane Sonko, kenn Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
C'est un leader. Un leadership. Un leader panafricain. Kii moo lay wane être leader. C'est difficile de gérer.
Dëgg la.
Parce qu'il était.